تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Alors, fi may commencer mooy yéen ndongo yi am chance su ñëw fii. Chance la, chance bu rëy la, parce que chance bi li ko def ñaar la. Am baccalauréat arabe bu mel ne bi ngeen am, Sénégal reconnaître ko, yeneen réew yi mën ko reconnaître, yombul woon, amul woon. Moo doon premier problème bi ma agsi man ministère de l'Enseignement supérieur, parce que ci fàttali, man École normale supérieure fa laa def sama carrière yépp ba ñu tudde ko FASTEF. Def naa fa plus de 30 ans de carrière. Yàlla di def bi ñu nommé Mary Teuw Niane ministre, mu woo ma pour ma ñëw jàppale ko. Ci laa nekk directeur des affaires académiques et juridiques. Foofu laa commencé gis problème bi. Ambassade yi pays arabes yi, bu ñu fa borom bac arabe sénégalais yi demoon di ñaan bourse ki yu nu mel, dañu ñuy bind ni ñu bac bi ndax wér na. Alors bu ma ko jotee gis bac bi, soit bagu Njaasaan la wala bagu Pire, bagu Touba, bagu Tiwaawan, fu ne bac jóge fa. Alors bu ko defee lu may tontu: ah, bac bii de man dama ciy maandu parce que du Sénégal moo ko joxe, parce que bac yi ñu doon joxe, Office du baccalauréat moo ko doon joxe. Donc mu doon problème. Ma xam ni ñii daal dëkk mu ngi ci seen tànk, foog ñu jàpp ci parce que mënuñu leen bàyyi gannaaw, c'est pas possible. Ci lañ ci waxtaane ak ministre bi ak waa Éducation nationale ba ñu ne nañu fexe ñu mel ne yeneen bac yi. Loolu lu koy mën indi mooy ñu am programme national boo xam ne ñoom ñëpp ñoo ko bokk, parce que boo jógee lycée wu Mbacké dem lycée Omar Foutiyou Tall bu Ndar, mais programme yi benn la. Bu ñu fa affecté sa waajur, doo am problème, da ngay continuer rek def sa kii. Mais ci arabe bi nag, c'était loolu moo doon suñu problème. Donc si la ñu xalaatee ba créer ce baccalauréat arabe la. Yombul woon nag, parce que éducation nu mu tëddee mooy ñu bari xamuñu ko sax. Baccalauréat nee nañu mooy premier diplôme enseignement supérieur. Loolu dafa xaw a doy waar, ndax kenn du ko jàngee ci université. Baccalauréat ci lycée lañ koy jànge, te lycée yooyu ku ko yilif mooy ministère de l'Éducation nationale. Noo xamee ni yow tabaxoo école, fayuloo professeur, defaroo programme yi, ba examen jot nit ki def diplôme nga ni maa ko moom. Man loolu toujours daan na ma xaw jaxase. Dinaa ci wax ak ministre bi ni ko daal y a quelque chose loo xam ni ça ne va pas. Mais bon, noonu la demee. Baccalauréat, c'est le premier diplôme de l'enseignement supérieur. Loolu la yoon wax. Bon, mënuñu ci dara, moo fi nekk. Donc ci la ñuy fexe di waxtaan, di waxtaan ba am programme national, créer baccalauréat boobu, def examen bi, macha Allah, amul benn problème, ñu am ay bachelier. Waaye boo amee bachelier nag, dafay bëgg dem ci enseignement supérieur bi, continuer. Fu ñu leen di def? Booba maa yor Campusen. Bon, ñu commencé leen orienté d'abord département arabe bu faculté de lettres Cheikh Anta Diop, UFR CRAC, civilisation, religion, art et culture bu UGB. Mais ñi ñu fa njëkk a yóbbu, monsieur Banaaru Laay, mënuñu fa woon nekk ndax niveau français bi fi mu toll, mënuñu fa woon nekk. Ci dañu ne ah, mbir am na de, ñii de il faut ñu trouver pexe, sinon réew mi dana yëngu, parce que lii mën na yëngal réew. Ah, booba nag ci la Yàlla indi sëñ Maam Mor Mbacke mi ak université Cheikh Ahmadou Bamba. Indi itam ñoo xam ne maa ngi leen di gërëm, mais après dañu dellu ginnaaw, mooy université bu sëñ Abbas Sall, mi ngi nekk ci deux voies Liberté 6, ci camp pénal, pour ñu xam. Ah, ñu commencé di fa jël bachelier yooyu di leen fa orienté. Ñoom ñaar ñoo ko daan am bi ñuy orienté ci privé bi, mais ñoom dem na benn moment dañu dellu ginnaaw. Sëñ bi moom continuer rek, continuer rek, bu dogul rek dina mos egsi. Noonu la ko jàppoo, ñuy jógee 80 ba tey ñu ngi ci 2000, macha Allah. Te kanam la jëm, dinaa leen wax lu tax ci kanam tuuti. Ba mu ko defee nag, Man ma nekk ci loolu, gis liggéey bi ak njëriñ bi mu am ci Sénégal, ndax képp kuy jàng, li nga bëgg ëllëg mooy nga mën ci am xëy, mën ci tedd, mën ci fonder foyer, am njaboot, yar leen, am sa kër, am sa oto, am leneen ak leneen ne ñépp. Sëriñ bi nag taxaw ci loolu taxawaay bu rafet a rafet a rafet, macha Allah, parce que système LMD bi ngeen di dégg, lu ko gën a soxal mooy loolu ñu koy wax professionnalisation. Di jàng rek, di jàng rek, di am xam-xam, di dem te mënuloo dara, kooku musiba naaru lay. Donc ñu ne enseignement supérieur fokk ñu soppi ko ba ku fa génne mën a jàpp am liggéey. Moo tax boo demee Bambey, ñu ngi def agriculture ak élevage. Nga dem Dakar, ñu ngi def électromécanique, électrotechnique, et cetera. Boo demee Ndar, bërki démb laa fa jógee dem nemmeeku leen, ñu ngi ci agroalimentaire. Ku ci génn am sa licence wala sa maîtrise, mais di nga mën am xëy, soit ku la jël di la fay solde, wala nga créer sa entreprise bopp, wala ngeen booloo ñett ñeenti nit ngeen créer seen entreprise bopp di liggéey. Loolu yëpp am na fi. Moo gën jàng ba pare te doo am xëy. Loolu tax na ba rax ci dolli sax encore, sëñ loo fàttali na ko sànq, mooy ñi daan génn di dem bitim réew, bachelier arabe yi dellu si mel noo xam ni du ñu neex, du neex kilifa diine yi, du méngoo ak suñu aada ak suñu cosaan. Loolu aussi lu am important la, surtout ci jamono jii. Démb rek maa ngi gis ñu ñu jëlee Syrie, xaw ma dégg ngeen ko, seeni soxna ak seen doom, ñoom rey nañu leen foofu. Góor ña des nañu Syrie parce que dañu demoon dugg ci ay Al-Qaïda, ay xaw ma État islamique yi ma xam. Démb lañ Sénégal delloo ci seen njaboot, seeni soxna ak seeni doom. Loolu nag ku ñu ko fanqal, ñu téye suñu ay nit fii, mooñ leen fii ba ñu mel ni ñu bëgg ñu mel, ñun moo ñu gënal, moo gënal nguur gi. Donc ci loolu, ñaari mbir yooyu moo ma gën a tax ma jàpp ci liggéey bi. Naam, léegi nii dem naa retraite depuis 2019, mais maa ngi am ay ndombo tànk ba léegi, maa ngi liggéey, macha Allah, sant Yàlla. Maa ngi ci ANAQ-Sup, mooy Autorité nationale d'assurance qualité de l'enseignement supérieur. Ni ma leen di woowee neexu leen, mais bu ma ko waxee rek nit ñi comprendre. Mooy inspection wu enseignement supérieur. Yeneen jàng yépp, monsieur l'inspecteur, dañuy teeloon am inspection. Enseignement élémentaire moo ci jiitu, primaire, ñuy nemmeeku njàng me, qualité nu mu demee. Après secondaire ñëw inspection, mais supérieur moom amul woon ku leen inspecté, moom lu neex waaye defoon rek. Léegi nag ci la ñu jóg ba taxaw ba créer lu ñuy wax ANAQ, mu di leen inspecter, di leen saytu, di leen nemmeeku. Foofu maa nga fa ak ndombo tànk ba léegi boo xam ni maa ngi koy wéyal. Maa ngi également ci Inspection générale de l'éducation et de la formation, ci SVT, parce que man sama discipline origine mooy science de la vie et de la terre, mooy biologie ak géologie. Maa ngi ci di ci doxal ba léegi, macha Allah. Maa ngi liggéeyal aussi CAMES, léeg-léeg mu am liggéey yu ñu ma sant ma defal leen ko, wala UNESCO. Donc maa ngi ci ba léegi. Alors ma ni nag UCAB bi duma ko mos a bàyyi, dinaa ko jàppale sama kemtalaay kàttan. Alors ma ni fan laa ko mun jàppale? Ma ni UCAB bi li koy sauver mooy mu nekk université de qualité. Bu amee qualité rek dafay jëm kaw, nit ñi daañu ko wóolu, daañu fi sawar a ñëw, parents yi daañu sawar dénkuñu seen doom. Et même sax li ñu manqué tuuti, remarqué naa ko, mooy étudiants yu jóge bitim réew di fi ñëw, parce que université mooy loolu. Université dafa warul nekk ay Sénégalais rek, war na am ay Maliens, ay Guinéens, ay ñeneen ñu fi ñëw. Loolu mooy université, dafa war a am caractère international. Te loolu mi ngi ci suñu kanam. Bu ñu toppee ci qualité bi rek, nit ñi daañu ñëw, incha Allah. Donc man sama bataille, ma ni kon ci foofu laa koy taxaw, jàppale leen ngir ñu am qualité. Waaw, ah, qualité nag mi ngi nekk ci d'abord ñu am politique qualité.
Defar naa document bi ba pare, ba jébbal naa ko sëñ Jigal. Politique gu qualité bi, fu ñu koy teg, lépp lu ñuy def rek, ca kaw bu ca suuf, ñu ciy wut qualité. Deuxième chose bi mooy ñu am lu ñuy wax cellule interne d'assurance qualité, benn kuréel goo xam dafa nekk ci biir université, moom qualité rek moo ko soxal, moom lay saytu. Dana am boo xam ne moo nekk ci kaw université bi yépp, mais centre bu ne dana am cellule sectorielle, donte ñaari nit lay doon, yoo xam ne lépp lu ñu fay def daañu fexe ba mu am qualité. Moo xam dañuy recruter, moo xam dañuy tabax, moo xam lu ñuy sonjaan daal, danañ fexe ba indi ca qualité. Même bu dee chauffeur, daañu fexe ba tànn, bu dee ñetti candidat, ñu jël chauffeur ba ca gën xarañ. Loolu mooy ci qualité la bokk. Bu ñu commandé matériel ordinateur, cellule bi dina ko seet ba xam ndax lii ñu ñu livré méngoo na ak lañ ñun la ñu commandé woon, ak fi ñu ko fas yéene dugal, ndax mën na liggéey boobu. Loolu war na am ko kii, sinon n'importe quoi la ñuy indi, ainsi de suite, ainsi de suite. Bâtiment yi, war nañu seet bu ñu koy tabax, ñu respecter normes yi, dafa am qualité bu mu laaj. Njàng mi ci boppam am na qualité bu mu war a laaj. N'importe qui du jàngale fii, dootuñu ko nangu. Da ngay am lijaasa yi ci war, mokkal métier bi, mën ko, ñu soog a la fi jël. Benn waaye def ma wax ni li ñu wutalee ak réewu tubaab yi mooy boo demee Amérique, li ñu lay njëkk laaj ngay wut liggéey, dañ la wax yow loo mëne. Nee na boo demee France, ñu ne la yow ban diplôme nga am. Nee na boo ñëwee suñu réew mi nag, ñu ne la ku la fi yebal. Xam nga ku la fi yebal moom du compétence. Léegi nag loolu la. Waaw, bu ñuy wut qualité nag, loolu duñ ko dégg. Ku la fi yebal, ça ne nous intéresse pas. Lan nga mëne, loolu moo ñuy intéressé bu boobaa. Alors, pour terminer, parce que waxtu waa ngi daw, université itam dafa war a am lu ñuy wax recherche, mooy gëstu. Dafa moo ko gën a wuutale ak yeneen enseignement yi, des primaire ak secondaire. Mais université, li ko gën a wuutale ak yooyu mooy njàngalekat ya fa ne du jàngale rek la ñuy def, dañuy gëstu, di créer xam-xam. Loolu warteef la, te boo ko deful sax ci université, doo avancer, parce que CAMES bi ma doon wax nii léegi, muy enseignant bu public ak bu privé yépp, CAMES moo yor seen avancement. Te CAMES, li muy gën a xool ci sa dossier mooy ci wàllu gëstu, li nga produire, sa recherche, ak nga publier ko dans des revues reconnues. Loolu moo gën a nekk dossier CAMES. Alors, fi may daaneele mooy université aussi warul tëju, dafa war a am ay partenaires, am ñu muy jokkool, ñu muy signer ay convention, surtout ñiy def lu mel ne li muy def, wala ñoo xam ni parti boo xam ne ñoo ko ci ëpp xam-xam, mu mën jokkaloo ak ñoom, signer ay partenariat. Barki dem bi ma demee Ndar, nee naa leen góorgóorlu leen, ISRA mi ngi fi, nañu fexe ba signer convention ak ISRA, nañu fexe signer convention ak UFR bi nekk université Gaston Berger, nekk ci affaire agroalimentaire. Am na sama ay taalibe yoo xam ne maa leen jàngal, ñu nga foofu sax, dina yombal mbir mi. Lu mel ne que SAED jarul négliger, compagnie sucrière bi defar suukar si jarul négliger. Donc université warul tëju, dafa war a am ay partenaires. Alors, bi mujj nag mooy aussi loo xam ni gën na ma neex ci UCAD, mooy enseignement scientifique ak technique bi. Loolu dafa am maanaa ba nga xam ni bi ñu defee concertation nationale sur l'avenir de l'enseignement supérieur, su ngeen gisee première décision bi mooy loolu: njàngale mi nañ ko wëlbati tuuti mu jëm ci science ak technique, parce que dañ ci xaw a tumuranke. Li ëpp am na temps sax, université Cheikh Anta Diop, ñun bi ñuy ñëw 100 000 étudiants la woon, 50 000 yëpp ñu ngi woon faculté de lettres, genn wàll gi, xaaj bi yëpp ñu ngi woon faculté de lettres. Science technique amatuñ ci woon presque. Or boo ko amul, doo am ingénieur, doo am docteur, doo yu bare dañ ko ñàkk, doo am ñu defar tali, doo am ku yore courant bi, doo am ku yor téléphone bi, ku yor ndox mi. Dafa bare yu sooxe bu fekkee xale yi jànguñu science ak technique. Te gis naa ni loolu aussi université bi mi ngi ci, macha Allah. Assise de l'éducation aussi, soo ko xoolee, première décision bi loolu la woon: nañu wëlbati jàng mi jëmale ko ci science ak technique.
Kon nag foofu laay daanele, di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ni nag am ñëw ngeen ci université bu am maanaa, université boo xam ne bii bu ngeen góorgóorloo, fas jom, du ngeen ñibbi ak loxo neen. Wasalaam.
تركت ما كان لي.